Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, maa ngi leen di ziar lu bare bare bare. Waaw, bu ko defee, ginnaaw bu ma leen nuyoo, man nag man maa ngi yëngu ci wàllum infographie. Waaw, sama entreprise nag mu ngi tudd Le Agraphique, moom moo ne nii. Waaw, tudd Le Agraphique. Waaw, Le Agraphique nag, boo gisee tur wi, li ma ci jublu mooy comme man sama tur A la commencé, Abdoulaye Diouf, moo war la ma jël A boobu ma def ci A graphique. Maa ngi yëngu ci wàllum graphisme, ma def ko Le A graphique. Waaw, A graphique nag moom mu ngi yëngutu lépp loo xamante ne wàllum infographie la, wàllum ko publication, publicité ak yooyu noonu, ak ay conception ak conception graphique ak lépp luy taaral entreprise daal. Waaw, ñun dañ ci yëngu. Waaw, mooy boo ma nee lépp, ndax bu ma boo nee infographie yóbbaale nga lépp. Man damay yëngu ci defar ay tableau PVC, ay branding, ay panneau publicitaire, lu mel ni ay nga jël ay nga am ay t-shirt, ay Lacoste, ay lépp loo xam ne support publicitaire la rek, lépp loo xam ne support boo xamante ne pour publicité rek, dama ci yëngu. Mais ne serait-ce que man yëmuma ci loolu kese, ndax dama yëngu ci lépp loo xamante ne wàllum informatique la en même temps. Waaw, ndax man formation informatique moom laa def. Waaw, mais dama def formation informatique pare wala ma dugg defaat formation infographie. Waaw, kon moo tax man ma boole ñaari yëpp. Waaw, ndax dañuy defar créer ay site web, di créer ay application, ainsi de suite. Lépp loo xam ne dafa laaj wàllum technologie rek, ñun dañ ci yëngu. Waaw, loolu moom xam-xam bi comme yor nañ ko moom, ñun moom duñ ko soxore kenn. Képp koo xamante ne jóg na itam pour bëgg ñu former la ci dem, boo ñëwee dañ la ciy former ci li nga xamante ne moom lañ ci suñu borom sedd. Waaw, loolu moom amul benn problème, on est ouvert en tout quand même. Waaw, man nag man maa ngi nekk Liberté 5. Boo war a ñëw sama place fi mu ne nii, Sonatel ACL bi nekk Liberté 5 moo ko sama place, ñoom ñoo dend. Mooy boo ñëwee ci rond-point JVC bi rek, koo laajte Sonatel ACL dinañ la ko won. Man maa ngi ci buntu Sonatel ACL bi, ñoo dend. Waaw, man sama numéro ku ma ci bëggoon a jot, waaw, da ngay daal def 77 768 09 15 wala nga def 76 720 72 87. Man ñaari numéro yi rek moom laa yore. Waaw, ku ne fii foo mën a ne ci du ma wax Sénégal sax, ci monde bi laa wax. Foo mën a ne ci monde bi, man boo ma contacter, soit nga contacter ma par téléphone wala par WhatsApp wala par email, ndax nouvelle technologie permettre nit ñi ñu mën di communiquer à distance, lu mel ni WhatsApp, surtout WhatsApp nag. Boo ma waxee li nga bëgg, man mën naa la koo defal. Boo mu yónnee la ko par WhatsApp bu la neexee, boo validé, ñun mën nañ la koo liggéeyal. Bu fekkee da nga nekk Europe sax, mën nañ ko jox GP nga jot ci. Waaw, waxatuma laa nga ne Sénégal gii nii. Waaw, sama kàddu yu mujj daal mooy daal man daal maa ngi sant suñu borom bu baax a baax, te ñaan te encourager jeunesse yi ñu jéem a créer seen entreprise, ndax entrepreneuriat dafa doon loo xamante ne lu ama am importance la ci doomu adama. Nit dangaa war a créer dara quoi. Waaw, boo ko gëmee, suñu borom dimbali la ci. Mais nag commencement moom mën da yomb, mënoo jóge jóg rek ak fa nga jëm. Nit da ngay commencé ci lii, ci lu ndaw, di yéeg par ndànk-ndànk, mais mënoo jékki-jékki rek tëb rek ak fa nga jëm. Waaw, lu la encouragé zone yi di leen wax ne maanaam nañ muñ, di góorgóorlu, waaw, te jaamu Yàlla nag. Loolu nag lu ama am importance la. Nit ki lu mu am lu ne na ko doy. Waaw, boo li nga am bu la doyee rek, nga góorgóorlu, ñaan suñu borom mu yokk ko, nga bañ a yàkkamti sa àdduna nag, suñu borom dina la jàppale. Waaw, comme li ñuy wax la persévérance, la persévérance dafa baax ci jeune. Waaw, léegi nag man nag maa ngi sant nag Ndiaye Xasida TV. Ndiaye Xasida TV, man vraiment am ma seen pay. Waaw, ci ku ñuy wax Sëñ Moustapha Ndiaye Xasida, jànkatu xasida bu mag la moom, Sëñ Moustapha Ndiaye Xasida. Maa ngi ko sant bu baax a baax a baax. Mbooleem vidéo yi ngeen di gis yëpp, voix yi may dugal statut, voix boobu ngeen ci dégg, voix Sëñ Moustapha Ndiaye Xasida TV la. Waaw, te sama nit la, te suñu borom moo ma booleeg moom. Waaw, ñu bokk siñ bi nag. Moom nag moom ñëpp la yéene jàmm. Man loolu rek moo ma neex ci ay mbiram, taalibe bi la. Waaw, maa ngi koy ñaanal suñu borom ti seen YouTube am bi nga xamante ne moom la yore, yal na dem ba doon ay seeni seen dem. Waaw, ba ñëw ba te nag ne li ñaan nag da ngeen ci abonné, bu soobee da ngeen ci abonné, Bu soobee la man dinaa sama réseaux sociaux yi dinaa fa dugal lien bi nga xamante ne bu fa jaar di nga abonné directement. Waaw, te ngeen koy suivre. Nit ku am Pastef a ngi nii, ku bëgg sëñ baa ngi nii te bëgg doomu aadama. Waaw, sëñ Moustapha Ndiaye Xasida, jërë ngeen jëf.